Di topp nañu yore woon lañ leen dénkoon, li ñu am nu ñu ko amee, enquête enrichissement illicite. Amath Dansokho xëy na ci wax, mi ngi ci xët mu njëkk Sud Quotidien. Lan la wax? Nee na kenn ku ñu jàpp bàyyi fi Abdoulaye Wade ku ne yoon deful lu ko war. Ñu ne ko lu tax? Mu ne parce que Abdoulaye Wade lu jiin njaaga mooy njaag, mooy chef d'orchestre bi, moo daan jiital ay yàq ak caxat-caxateeg salfaañeeg lu ñu def ci détournement deniers publics. Ñu ne ko kanam, mu ne Abdoulaye Wade la. Mi ngi Amath Dansokho, président d'honneur bu PIT, moo wax loolee ci xët mu njëkk yéenekaay bii di Sud Quotidien. Ñu fekk ko ci xët mu njëkk Populaire. Li la fa yëkkati nay kàddu journal bi nañu lañ doon wax naan gisee PDS APR PDS ci biir gouvernement bi. Amath Dansokho ku toppi tànkam du am, ndax ma ngay xam ne ci yéenekaay bi ne Abdoulaye Wade bis ku ko delloosiwaat ci bopp réew bu Sénégal wala nga yóbbuwaat ko ca fa ñuy doxaleeg fa ñuy defeek fa ñuy dindi, askan wi danañ la jéppi jéppi goo xamante ne ji doo ko fàtte ba keroog ngay dee. Moustapha Cissé Lo El Pistolero baadu daa bëgg a soxatik fetalam. En tout cas mer na, mer na ci présidence Assemblée nationale gi ñu bëgg a jëlee ci ay loxom, ndax da ci amoon yaakaar di fippu ne moo koy doon. Ñuy dégmati ne Moustapha Niass moom la ko Macky Sall bëgg a def. Moustapha Cissé Lo lii la wax, nee na bañu ci ba tekki ndombal tànkam, bañ a doon député, génn ci njabootu Macky Sall, waaye poste président Assemblée nationale du ko bàyyi kenn. Nee na bëggul vice président, waxuma la ak ay deuxième vice président ki troisième vice président. Loolee kaddu yi Moustapha Cissé Lo la ci xët mu njëkk yéenekaay bii di Le Quotidien. Ki tama naroon ëpp bu mu démb mi ngi ci xët mu njëkk Direct Info. Kana Omar Sarr, jëwriñ gi amee woon assainissement ak habitat, démb dañ ko waroon déglu ca wàllu yoon, waaye yëf yi dañ koo dàq. Journal bi nañu Omar Sarr moom noppi na. Noppi na ngir lan? Benn mooy noppi na ngir lépp lu ñu ko teg ni ay tuuma aju ci plan Jaxaay, mu weddi ko ba mu set wecc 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 wecc, du ci nangu dara. Alioune Diack nee na Macky Sall li muy waaj moom du ci nangu dara. Fan la ko waxee? Mi ngi ci xët mu njëkk Le Quotidien. Ay délégation spéciale yu ñu bëgg a installé, mbaan coow li jeexagul, soriwul, jegewul sax jeex. Alioune Diack ci xët mu njëkk yéenekaay bii di Le Quotidien muy xam le ne loolee misir la boo xam ne ñi ko def teguñu ko fenn. Ñu ne ko ak lan? Ay lu toll ci 1000 conseil yoo xamante ne ji sénatorial duñ ca bokk. Nee na nag ministre bi dogal bii mu bëgg a jël jëm ci installé ay délégation spéciale, bis bu ci duggee danañ ko defante ak moom fu mu yem neex na ca dellu gannaaw. Li neex mooy milliards yi ma gis ci xët mu njëkk yéenekaay bii di Le Soleil. Coopération, jëflante, lëkkaloog lëngaloo bi am ci diggante France ak Sénégal, yéenekaay bi nañu jur na lëf. Ñu ne koy lu mu jur? Mu ne 52,5 milliards, 52 milliards ak 500 millions moom la njëkk a génnee. Ndaw koppar yu bari. Li xew yéenekaay mel ne ku ko dégg ne ndax Yàlla ñu wallu ci baykat gi, waa kaw ga sonn nañu. Campagne agricole ba ñu dee Sénégal ba Sénégal di léegi, campagne bi moo nar a gën a bon. Baykat yi yaakaar ju tas la ñu amee. Écurie Ndakaaru ca tas la jëm. Pape Samba jox ma xët mu njëkku yéenekaay bi di Leewtoo. Ah, Leewtoo ngi xool leen ko. Nee na jamono ji dafa mel ne Yékini fa mu nekk yëf yi day bëgg a paccaxoo, bëgg a tas, bëgg a jaxasoo. Écurie Dakar daal fi mu nekk nii comme sabar gu tas, ku ca nekk yaa ngay seet say dàll wut foo jaar. Ba tey ma des ci lambu ji ak sunu lambu, ñaara nga fa. Benn moo di Malick Niang mi jóge ci écurie Ndakaaru, ma ngi fay xamale ana lan moo tax moom Malick Niang mu jóge ci écurie Ndakaaru. Ma des ba léegi ci sunu lamb mi des ci combat Gris Bordeaux ak Modou Lo. Dafa jël kàddu gi jox ko Boy Bambara, astafurla, Baye Bambara. Ma ngay jàngat ci yéenekaay bi ana combat boobee lu mu ca gis. Nee na ñoom ñaar ñëpp dañoo war a moytu xeex bi. Ñu ne ko lu tax ñuy moytu xeex bi? Mu ne ndax bu ñu xeexee tipp mu ne këpp di dóor mu daanu mën na ci am, ñu naan ko ci tubaab kawo. Jërë ngeen jëf.
Mamadou Mouhamed Ndiaye, bis bu set ak fem bi muy jeexalee, nee naa la àdduna lay déglu, revue de presse bi ñëpp a koy xaar. Kontaan nañ ci li nga xamante ne andi nga ko ci yeewu leen. Léegi nag Khady, c'est pas sérieux moo ci des ci même lancé bi la rek. Ndax ñi nga xamante ne rek mooy tonton Ada ak si la muñal, xamuñu lu ñu dencalati tey.
Ñi may woowee bisu te wax naa ba dee ñu ne ma bisu lañ lay woowee, ndax bisu ak bijou benn la, mënuma ci dara, seen doole lañ àndal.
Amul différence.
Waaye garaawul ba tey baax na, ndax ñoom moom heure bu ñu ñëwee dajjuñu, donc ñu ànd seetaan li ñu àndil tey ci c'est pas sérieux.
Voilà, jërë ngeen jëf mbokk yi nii seetaan ci sunu rubrique c'est pas sérieux. Ku nekk nag xam na ne nag jamono yi nuy wax ak yéen, Sénégal ñëpp yeewu nanu. Tey wax ne nag information bi ñu leen di jëkk a jox nag moom mooy gis nañ ne ab seetlu la ñu def ne Afrique fii sunuy commerçant noo fi gën a dëgër bopp. Xam ngeen ne barki Dembo Ndiaye nee nan wàññi nañ 50 dërëm ci bouteille gaz yi nga xamante ne moom la askan wi jëfandikoo. Waaye nag commerçant yi dañ ne ñoom duñu ca wàññi lenn parce que li ñu yor ci stock moom moo bari, li ñu yor ci gaz dafa sakkan. Pour que nag nu mën a wàññi faw ko seen stock jeex. Waaye nag ñun askan wi ànduñu ci loolu nga xamante ne loolu la ñu wax. Si la muñal nag def na ci ngandum maami reportage. Ayca nu dem mañato.
Nguur gi nee na déet, commerçant yi nee nañu waaw. Ci ban réew la ñu nekk? Ndax gaz bi ñu wàññi 250 francs CFA sénégalais, ñi koy jaay nee nañu ñoo lànk, ñoo lang-langi. Lu tax? Ñoom commerçant yi nee nañu seen stock jeexagul, te pourtant bu ñu nee yokku nañu marchandise, 8 heures, 8 heures 2 secondes, ñoom it ñu yokk te naan marchandise bi yokku na. Loolee doon lan? Kenn xamul nuñ koy woowee, ndax jubadi la, ndax njublan la, ndax kenn xamul lu mu doon.
Voilà, muñal neexul ba neexul, waaye nag dëgg la, te commerçant yi ci boppam dañ leen xaw a bàyyi nag ci li leen neex. Waaye nag lii vraiment ay sanction war na tegu nag ci seen kaw, parce que ñun nooy askan wi, ah vraiment suñu bëgg-bëgg la ñu yor ñoom commerçant yi. Léegi nag nu jàllaat ci leneen, ki nga xam ne nag mooy jëwriñ ji nga xamante ne moom lañ dénk féey ak plongée, lépp lu xeetox géej, pirogue, gaal, bateau, tout. Moom nag am na nag ay menaces yoo xamante ne nii ak ay tëkku yoo xam ne jëmale na ko nag ci mool yi nga xamante ne ñoom nooy dugg biir géej, parce que nee nañu 1986 ba léegi nu ngi digal mool yi pour que nuy sol gilet, waaye mool yi dañu dëgër bopp, lànk ne duñu sol gilet yi. Dëgër bopp googu nag nu samp ba ne duñu nangoo sol gilet yi ñu leen di jox. Ministre bi nag distribué na leen ay gilet, may leen ko gratuitement, mais nag bu fekkente ne solu nu ko feex 3 mois, bu ñu defee contrôle dajal danañu nag déplacer géej gi jox ko ñi ko soxla yelloo ko. Muy par exemple waa Diourbel bëgg nañu géej ak tàngaayu metti wa fa nekk, bu nu amoon géej ba tey seenu dëkk sedd na. Ñoom nag soxla nañu géej, Tamba soxla nañu géej. Ministre bi nag nee na bu fekkente ne mool yi dañ leen jox gilet yi jëfandikoo wuñ ko, géej gi nag la ñuy manque jox ko waa Diourbel ak waa Tambacounda. Léegi nag si la mu ñal def na ci reportage, ayca nu topp loolu. Magneto non CD.
Tambacounda, Kolda, Vélingara, Thiès, Diourbel, bu yeboo ñu dëkke ñaan ngir mool yi bañ a respecté gilet sauvetage biir géej, ndax kii di ministre de la pêche Pape Diouf, ci ndigalu président Macky Sall, jël na décret buy firndeel ni fileeg 3 mois bu mool yi respecté wul gilet de sauvetage biir géej, daañu manque géej gi ak ay camion citerne yóbbul ko région yi amul géej, soxla ko lool, tàngoor bi leen sonal, ndax ñuy mun a féey, di mun a napp, di mun a féexlu ji. Duñ ca yem, ndax daañu woo Ali Haïdar, jëwriñ environnement, mu planté ay garab ci bërëb yi ñu manque, mu tàggoog ndoxub géej ba faw. Ñi doon gis géej daatuñ dootuñu gis géej, ñi doon gisul woon géej di gis géej. Bu ko defee nag mu jeex tàkk. Kon boog gilet de sauvetage yi dee leen sol.
Eh Jean, non, eh Jean, oh Jean dem na. Pourtant nag daf nu waroon jël si quoi, ñun noo ko joxoon rendez-vous fii pour mu jël seen nu tey jii ci kaw, pour nu wan sénégalais yi ne leen vraiment ñun ay noble lañu. Mais nag espace fu muy taxaw, fan lay taxaw pour atterrir fii? Fan fii dafa tuuti quoi, espace yi nanuy yaatal piste terrasse yi ngandal ko quoi. Léegi nag sama gars yi, waxtu wi moo jeex, jox leen rek dig daje, dig daje. Allez, allez, oh oh oh, fin.
Donc loolu moo nekkoon C'est pas sérieux. Tonton Ada ci la mu ñëw dañu ko indil chaque matin fii ci Yeewu Leen ngir rek reetaan loo leen ci matin bi. Donc li may ñaan moo lii rek mooy nañ sol seen gilet, ndax ñun taluñu ñu manqué géej bi di ko yóbbu feneen. Waaye
Géej de ku koy manque defe naa.
Bu ko yóbbu feneen.
Bëgg ko yóbbu, wax na dëgg de, pour ñi nga xam ne ñoom ñoo ko soxla yeneen région yi neen dañu ko yóbbu.
Man Nañ ma yóbbul Thiès rek benn citerne.
Mbadou.
Neex penc Aly Nguer rek sotti ko boor yooyu.
Non, c'est vrai aussi que Kebs jël gilet bi tamit may la ko gratuitement, ne la sol ko pour sa sécurité. Nga ne doo ko sol tamit doy na waar.
Doy na waa, xaw ma lan la ñu bëgg prouver, mais war nañ ko sol parce que tamit géej amul bànqaas. Te gilet bi da leen di protéger. Kon nee naa la chaque fois rek ñoom dañuy lancer ay messages à l'endroit de ñi nga xamante ne ñoom ñooy seetaan. Derrière le rire, il y a toujours un message à déceler. Ñi ngi leen di jaajëfal, tonton Aada ak Sylla muñal, wante egg nañ ci cappaandaw Yeewu Leen.
Donc may tàggoo rek ak quiz comme ni ma koy defee saa su ne. Donc tey question bi mooy ban métier lañ traité ci émission bi? Est-ce que métier réalisateur la wala métier producteur? Donc su
Yow dama laa gëj a dégg nga wax ay kii gagnant.
Yow Damay tirer.
ñi gagné. Dama koo gëj a non.
Il faut que ma def tirage au sort ci kanamu
Waxuma tirage, xam nga da nga naan wax ñu dem jëli lii, dem defi lii, wante fan yi.
Kër Aram jàppale. Waaw, mais loolu balaa ma koy def.
Ci booru police bi.
Boru police ak téléphone bi sax dama koy joxe.
Maa dinañ filmer remise yi.
Non, dañ koy remise yi nag képp su filmé wu ma ko, waaye ñi jot seeni cadeau envoyé nañ ma message ba remercier ma, donc munoo ma booleeg ñoom. Donc ku am réponse bi tey, est-ce que ci réalisateur lañ leen andil wala ci producteur? Bu fekkee am ngeen réponse bi, envoyé leen ma ko à tfmyeewuleen@gmail.com. Donc suñu defee tirage au sort ci kanamu huissier, ndax nag mënu ma ko def man kese, dinañ leen wax ngeen dem jëli seen ay lot kër aram jàppale.
Ay ut huissier de pour sécurité.
Donc di leen tàggu rek, di leen wax ba samedi incha allah man ci biir Weekend Start. Donc xam naa Kebs moom lundi lay def ak ñoom ay ñoom Astou Mbène ak yu demee noonu. Ñi ñëwul lundi.
Non, man tam Non, man samedi maa ngi fi encore.
Yaa ngi Looy def vendredi?
Vendredi laa fi nekk. Mission 24 bu doy waar ak Pape Diouf.
Ah, loolu moom ñëpp a ngi koy xaar, Kebs.
Voilà.
Dafa am ñoo xam ne sax man dañ ma ci xaw a sonn naan ma Kebs waa kañ lay ñëw, ñi ngi koy xaar bu baax a baax.
Nee leen àjjuma la incha allah. Donc merci beaucoup Bijou, yow tam, mais lundi la ñuy toggandoo waat ci kàttanu Yàlla ci plateau bi dans Yeewu Leen.
Waa lundi, lundi, incha allah.
May bàyyi nag Ibou Kane ak Astou Mbène ñu daal di tàggatoo rek, wax ñu kañ la ñuy dellu si waat ci plateau bi.
Waaw, man di leen jaajëfal Kebs, di jaajëfal suñu mbokku téléspectateurs yi yépp, di leen jox dig daje nag alxames ci beneen métier incha allah bu ci Yàlla àndee.
Jërëjëf Ndeye Fatou, mbégte la woon ñu ànd ak téléspectateur Télévision Futurs Médias, ndax booy toog 6h30 da ngay ne ay fu ma jëm 6h30 8h, mais boo toogee mbégte mi ci plateau bi ak liggéey bi doo sentir temps bi. Comme niñ leen koy waxee saa su ne, seen mbégte suñu yitte, dox daje suba incha allah ak El Hadj Assane Gueye ak El Hadj Abdoul Aziz Mbaye ak Oustaz Mor Thiam bu soobee borom bi.
Voilà, Yeewu Leen ci ba tey biir Yeewu Leen beneen forme, wante suba incha allah di ngeen ci mën a toog seetaan ba tey rek même heure, waxtu bi ngeen di taamu muy 6h30 du matin, laataa ñuy dellu si waat di gisee ak yéen li nga xamante ne mooy lundi. Ñu leen di wax nag ngeen passé un très bon week-end, wante bu leen fàtte nag ni programme Télévision Futurs Médias yi dafay continuer di daw. Kon passer une agréable journée en regardant les programmes de la Télévision Futurs Médias et surtout un agréable week-end. Waaye suba Yeewu Leen tamit am na à partir de 6h30. Di remercier ñëpp ñoo xam ne ñoo jàpp ci liggéey bi ak suñu ay partenaires ak ki nga xamante ne mooy Nice Style. Ñi ngi koy remercier bu baax ak Marie Ange. Ba lundi incha allah.